Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon a ñëw ak yéen ci faram-fàccee ay mbir yu fi xew ci fan yu gàtt. Bala ñuy tàmbali, ñuy sant suñu boroom tabaraka wa taala mi nga xam ni yebal na waay di suñu xarit, di suñu mbokk, di suñu soppe, di nit ku bëgg lu baax, bëgg alquran rawatina. Ba Yàlla dogal na jaraloon na ma fi sax ma jóge ci dëkk bii di Louga dem ba Njaañ di ko nemmiku. Moom moo ñu baaxee micro bii ngeen gis ñu takk ko ci suñu vidéo bii ñuy def ak yéen. Yaakaar naa ni nag kon bu fekkee ne li ñu ci yéene sotti na, ñu bare dootuñu jàmbatati waxi son bu suufee, incha Allah. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom mu yokk ko biir ak biti ci xeeti xéewal yoo xam ni lépp lu mu naal ak lépp lu mu yéene ci lislaam, suñu borom yombalal ko ko. Ak képp koo xam ni it nag yéene woon nga lu mel nii te xëy na suñu borom dogalul mu sotti wala mënuloo ko ni mu ko mëne moom. Ko defee ñu ñëw ci waxtaan wi nga xam ni moo jëm ci coow li ngeen di dégg ci Touba diggante commissaire ak mbooloo moo xam ni moom la ñu tuddee Xuddaamul Xadim. Touba nag réewum diine la, ku mu neex ak ku mu naqari. Réewum diine la ndax boo duggee oto di daw ba jub ko, da nga ca gis màndargab lislaam bi jëkk muy jàkka. 10 kilomètre nga koy dànd tàmbalee seen soroor bu koy màndargal. Boo xasee ba agsi nag ci bërëb bi nga xam ni fa la ñu tëral Xaadimu Rasul ak li ko wër, bu sa xol bi nelawul wala mu wow wala mu dee, wala iyaazu billah, da nga yëg ci bërëb boobu yëg-yëg boo xam ni bii di nga xam ni fii nag wax dëgg Yàlla wuute na ak bërëb yu bare ci réew mi. Jaww ja ci boppam mooy am lu muy jeexital ci yow loo xam ne lii da nga am ci bërëb ba soo ko amul woon, da nga am ci bërëb ba foofa xorma joo xam ne ji yaa koy imposer sa bopp. Xanaa moos bu dul Tuubaa di dëkk bu nekk jàkka ji nga xam ne ji moom lañ fa def muy kërugu Yàlla, ku fay dugg xanaa moos da nga summi sa dàll. Kon nit na muy duggee ci biir jàkka ëmb xorma, teggin, yar ak sutura, rawatina ci bërëb boo xam ne bii nag daanaka màndargay lislaam yépp dafay daje. Daara ye ne fa, bibliothèque ne fa, ñu denc fa koo xam ni kii ku jëf-jëf ju kenn dul nattable la ci lislaam, kenn mënu ko nattable, mi ngi fi, ñépp di ci teg seen bët. Kon bërëb boobu noonu la mel. Lii indi nag nit ki léeg-léeg muy dem ba yàgg muy jëfe jëfin woo xam ne wii suñu borom gërëmu ko, mooy doomu aadama moo bindoo noonu, nit day miin. Suñ la waxee ne la Makkatal Mukarram nit dana fa dem amul jeneen yitte judul di sàcc alalu jàmbur, wala muy def ay jëf yu bon yoo xam ne yii ku la ko waxoon nga taf sa gémmiñ. Te nag Makka lu mën a xew nag moo gën a sell, gën a tedd Tuubaa gii, te dañ ko fay def. Am na nit ñu fay def loolu, xam ngeen ci dara, gis ngeen ko ci ay image. Li koy waral mooy nit waliyaasu billah day àgg ci xol bu wow foo xam ni dootul am yëg-yëg, dara dootu ko déranger, li ñuy wax naan dara dootu ko ñulu. Man atam Taxaw naa foofu ci buntu jumaa ji. Apprenti yi di xuloo ko, waaye ci buntu jumaa ji, ci mbedd mi nga xam ne moo jëm gaaraasu Ndakaaru, ña ngay saagante ay tifaare yoo xam ni bu Xaadimu Rasul toogoon da koy dégg ci noppam. Loolu am na fa parce que xol day wow. Man nag, bi nga xamee dégg naa coow li, la ma jëkk a def mooy dem gëstu ji lu ko waral, déglu commissaire bi muy wax ay kàddu yoo xam ne yii yu leer naññ la. Dafa ne Xudaamul Xadiim amuñu sañ-sañ boo xam ni bii dañuy sañ a jàpp nit wala ñu alamaan nit wala ñu summiku nit wala ñu filmer nit. Loolu la wax. Loolu amul ci kaw suufu Yàlla si kenn ku mën a weddi loolu. Citoyen teg na ca sax ni citoyen du yar moroomam, du jubbanti moroomam. A bés bu ne ngeen dégg fii ci réew mi ñu naan ASP yi amuñu droit ci nangam. Pourtant ASP yooyu ñoo ëpp sañ-sañ Xuddaamul Xadim fuuf, ndax nag lu gàtt gàtt nguur a leen fi teg, ñoom di leen fay salaire um réew mi. Te sa ASP yooyu am na loolu xam ne sañuñu ko. Citoyen bi boo taxawee ñu laaj la ko, policier sax laa wax, alkaati assermenté, am na loo xam bu la ko sañoon santoon sañ ngaa bañ, sañ ngaa bañ. Baadoola du yar moroom ma. Kon loolu su fekkee ne wax ji loolu rekk la, lii ma gis dagguñu leneen, loolu moom lu wax lu wér cëng la. Àgg na ba ci ni Xuddaamul Xadim mbooloo la moo xam ne mii dañoo am ngërëmuk sëriñ bi ak ndigalam, waaye ndigalu sëriñ bi ngërëmam du àgg ba ci nag ñuy def loo xam ne lii policier da ko war a def. Kon moom woo na leen ci ñu waxtaan, collaborer ngir ñoom ñu seet nan lañ leen mën a jàppalee ci lan. Moom policier la, jàng na métier mi, te police ku ne xam na ne ay moyens bariwul. Policiers yi, boo demee ci poste de police wala commissariat ba mu mën a doon, boo fa fekkee 20 nit bari na. Te Xuddaamul Xadim mbooloo mu takku la. Dëkk gi ñu dëkk ci Touba tax na ñoom daañu mën a dimbali police ci information yoo xam ni police mënu ko xam. Mbooloo mu farlu lañu, fas nañu yéene lu bon ci Touba ñu dindi ko. Kon am na lu ñu mën a xam lu police mënta xam. Kon li nga xam ne moo am mooy nañu dikk dimbali police ci ay information, nañu dimbali police ci xamal, ndax ñoom ñoo dëkk ca biir dëkk ba nekk fa. Policiers yi dañ leen di affecté, ñuy ñëw di dem, waaye ki juddoo ca dëkk ba wala mu yaroo fa wala mu màgg fa wala mu yàgg fa, kooka xam na fa lu ay ruq-ruqaat yoo xam ni mën na koo dimbalee police. Kon collaboration Xuddaamul Xadim ak police mën na nekk foofu. Mën nañu bu police génnee guddi di rondo, seen matériel doyul, seeni oto doyul, seeni jumtuwaay doyul, ñoom Xuddaamul Xadim ñu def ay mbooloo, def lu ay check point lañ koy tuddee, dëgg la, taxaw ci ay bërëb yoo xam dañuy yor seeni téléphone di communiquer ak waa police, di leen xamal ne leen bërëb sàngam nangam am na fa. Loolu moo gën, te su boobaa day baax, ndax dëkk boobu nag dëkk bu ko soxla la. Li commissaire wax nag ci réew mu normal, loolu la war a am. Réew mu normal, citoyen yépp ñoo tolloo daraja, tolloo sañ-sañ, ñoo tolloo ay droit, tolloo ay devoir. Dina am nag loo xam ne dañ ko may ay nit. Xanaa oto sax boo ci duggee ñu ne xale yi maj leen mag ñi. Kon dañu warmaal nit ndax ay atam, dañu warmaal nit ndax xam-xamam, dañu normal nit ndax jëfam ju muy jëf cim réew. Kon loolu mënul ñàkk. Kon ku ni ñëpp a yem, la nga yor a baaxul. Looloo war a nekk. Waaye war ma jooju yépp nag day tegu ci kaw yoon wi nga xam ne wii da ngay xam ni yow génnuloo mukk, doo génn mukk ci titre citoyen ak daraja juñ la mën a may, privilège boo mën a am, cër buñ la mën a may, doo weesu nag nekkub citoyen. Loolu moo war a nekk ci réew mu normal. Looloo war a nekk. Bu dee ci réew mu normal itam, dëkk ya nga xam ne ñoo nekk ci réew ma ñu leen di lim région wala département wala village.
Amu ci benn bu am sañ-sañ bu weesu beneen. Looloo war a nekk, loolu moo war a nekk. Lu ko mooy loo def fii, population ya tàccu la, ñeneen ca wet ga ne la ñu nit lee ñee am loolu ñu bëgg ñun, loolu la ñu bëgg. Su boobaa lan ngay lay? Dégg naa sama benn jarbaat, macha Allah, buy def ay waxtaan yu am solo, rawatina nag ci wàllu njàngum wolof. Saa Wolof Siise la tudde boppam. Wax na ca ba méngale Monaco ak Rome. Rome la wax, waaye du Rome, Vatican la waroon a wax. Vatican beneen bërëb la ca biir boo xam ne bii fa la kilifa yi labbe ne. Ragal naa ne nag dafa jàngul ñaari histoire yi. Kon Monaco, loolu ñuy wax principauté la. Rome beneen kaala moom itam. Loola pour mu mënoon koo méngale nag ak luy xew ci réew mi, da doon laaj nag dugg ci taarix. Danaa ko xelal loolu, yaakaar naa ne dina ko defee noonu ba xam ni kon loolu tubaab di wax comparaison n'est pas raison, méngale taxul nga am dëgg. Loolu su amoon benn réew ci dëkk ci Sénégal, ñooy xëy jox ko ne ko yow mii kat bés ni tey am nga sañ-sañu def lii ci biir réew mii. Beneen dëkk ca la ñuy xëy suba, masalan ñu ne Touba lañ koy def, beneen dëkk ne waaw, Tiwaawan ne waaw, kër Baay Ñas ne waaw, fële ne waaw, Yoof, keneen ne ay ca ñun itam li tubaab li Touba yelloo la ñu yelloo, parce que bu dee religieux xaf ñun itam kii tëdd fii cër ba waa Touba jox seen bos, ñoo it ñun ñit moom la ñu jox suñu kii. Est-ce que loolu moom dana doxalum réew? Déedéet, jàppuma loolu man. Li jaadu nag mooy dañoo nekk ci réew moo xam ni ñu ngi fiy jànkonte diirub luy jege 30 at wala mu ëpp ko. Fii ci Casamance ngeen dégg ay nit naan dañoo bëgg suñu indépendance. Waaw, ñooñu bu ñu mayee benn ci benn dëkk ci réew mi jox ko statut spécial wala ñu jox ko beneen, ñoom it ñu ne déet, kaay leen nag ñun itam comme indépendance lañ doon ñaan mënuñu ko am, nañ ñu defal statut spécial ñu nit. Réew daal du lu la neex laaj, du it da ngay yaakaar ne da nga koy laaj ñu joxe la ko noonu. Déedéet, man jàppuma loolu. Am na yoo xam ne da nga koy gis léeg-léeg ci biir dëkk yi, rawatina ci dëkki diine yi, nga seen ay nit jóg defal ko seen bopp ci seen coobare. Dëkk bii ñuy yewoo xam naa fi ay nit ñu am chantier di ko defar, ñu xëy ba chantier ba pare ñu miire mbedd, baare mbedd moomu, te yoon la woon bu oto yi di jaar ci biir dëkk bii may yeewoo di Louga. Loolu fan la tegu? Ah, nit ñaa leen ca bàyyi, buur bàyyi ko ci parce que xam nañ ko. Buur lu ko ëmp midi ba 3 heures da koo neex, te pourtant àq ngi ci nag ju rëy ju rëy, ndax loola demul bay jaadu. Bu keneen defoon noonu sa buntu kër wala nga def ko sa ginnaaw kër, kon dëkk bi àddina tukki na fi. Amul lenn lu nit war a mën a invoquer luy tax loolu di am. Touba nag fii ñu tollu tembe, wax dëgg Yàlla, soxla na ay moyen, dëgg dëggi moyen, dëgg dëggi moyen yoo xam ne yii mooy xeex la fa ne, ndax excès bari na. Réew ma dafa, dëkk ba dafa màgg màggaay gu diggante 40 wala 50 at ci ginnaaw. Su fekkoon ne da nga naan benn, yaa ngi ci tey 20 wala nga ne 30 ci ak yokk. Yokk googu day yokk nit ñi, façon nit bu nekk ñëw, ku daw it jaw jëm fa, ku daw jubali fa. Loolu moo indi jafe-jafe ya fa nekk. Kon moyen yi nga xam ni moom la ñu soxla, loolu la ñu war a revendiquer. Police yi mën nañu yokk poste de police yi, waaye poste de police yi buy fekkee ne fu ne nga teg fa benn te amuñuy moyen, amuñu personnel, amuñu effectif boo xam ne bii su guddee ñu mën di gën di defi ronde, dara du saafarawu foofa. Kon collaboration ak Xuddaamul Xadim foofa lay amee njëriñ. Ñoom ñi tam ñu jàpp ci geneen wet, mën di taxaw ci ay bërëb bu ñu fa def kenn nit wóorul, parce que ku agent assermenté moo mën loolu, xëy na donte ñaar lañ ci war a def.
Ñu jël juróom ñu bokk Xuddaamul Xadim, ñu taxaw ca bopp koñ bee, ñeneen juróom taxaw ca bopp koñ bee, yor seeni téléphone. Ku ñëw te nga xam ni wóoluñu la, nga suspect, ñu woo police mu descente. Yooyu moo doon saafara. Waaye police ñu yokkaat ko effectif, commissariat yi ak poste de police yi di am lu mel noonu. Loolu moo doon dimbali nit ñi fa Touba, parce que la fa nekk jéggi na dayo. Diirub at yii weesu, mbokk yi, dara umpuñu ci ñaata nit lañ faree: Elimane Thiam, Ndey Diop, Mamadou Sow, Maam Góor Diouf, Modou Lo, Fallou Gueye, Baye Daouda Touré, ñaari xale yooyu ak Serigne Bakke Touré, ñu rendi leen. Ñaata ñu ne leen xeet tet. Sëñ Abdou Lahad fii Touba àgg daanaka fala ko fekkoon. Mu woote ca ndimbal. Booba jamono fecckat yeeg, diiwaankat yeeg, sabarekat yeeg, loterie bi yeeg, fraude bi, yàmbaa yeeg, garab yeeg, lépp ne tulleeg màlle ne xus. Te booba jamono am na xëy na ay woyof mbubb yu ko doon def, waaye am na ñu leen gemb ci seen ginnaaw, uuf leen di leen ko defloo. Lépp nit ñi xam nañ ko. Sëñ Abdou Lahad ca jooja jamono, gémmiñam ak nopp ñépp ku ne dégg nga ko. Nee na li ma jal ci leetar mi ngi nii ci sama kanam, xaw ma nu mu toll. Ay xasaki saagaa ca ne, ndax lan? Da doon def lu baax, di jéem a setal dëkk ba. Kon yaakaar naa ne buñ ko waxee loola, ñun it mas sa ñun moo ko wax nag ci gémmiñam. Ay téeméeri téeméer wala ay junni leetar, nee na la ca gën a tuuti mooy Serigne Touba juru la. Dégg ngeen ko. Waaye nag réew mi ñu nekk, ku fi tudd Xuddaamul Xadim ak Safinatul Amaan, da nga leen a yeb. Milice yaa ngi fi ne xus. Ay nit di woote woo seen bopp nee na ay kilifay diine, yor ay garde corps, yor ay milice, yor ñu leen di encadré, dem ba ci wati mutaar ak. Mais réew mi dañ ci war a wax. Mënuñu ne nag nañee bàyyi na ñuy def lu leen neex, déedéet. Li fekk fajuñu ca kaw, kenn mënta faj ci suuf, kenn mënta faj ci suuf. Buur bi nga xam ne moom dañu ne baadoola du yar moroom ma, waaye buur bu yarul boppam yar nit ñi, nan la nit ñi di yaroo? Loolu warta nekk. Milice yaa ngi fi, ñu koy gis, solo leen ay tenue, jox leen sax ay matraque, ay poignard, nga xam ne arme de combat la, ak yeneen yu ni mel. Am ci ñoo xam ne xam ngeen li ci biir lépp. Kon réew maa ngi noonu. Bu ko defee ñu yemale kàddu gi fii ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.